Lu tax muy bàyyi car boobu dem?
Way takk der kii li mu wax ak li mu nangu ak li mu bañ, xaw ma lan moo ma ci jaaxal. Barki Démboo Njaay aw ay wu rëy am na fi ba ay bakkan tëdd fi, ay nit jóg nee nañu ayoo te ak tëj bi ak confinement bi ñu leen confiné woon ak ñàkk génn bi ak état d'urgence bi, nee nañu moo naqari nit ña ba naqari leen ba tax na ba nu demee dema dema dem ba nga xamee léegi gis nañu bunt ci aw ay wo am ñu profité te ngir loolo fii nan ko wax dal ci kaw état.
Ak yamale place yi yamale woon ci bus yi.
Léegi kan moo dal si kaw état?
Ñi jógoon ñëpp soulevé wu ak di yàq.
Waaw, man du ma ñooñu, man bàyyi ma yeggali nag.
Ñi jógoon waate ankay da nga ne état moo war a jóg. Nan la état di jógee?
Man yi may wax yëpp état moo war a jóg si loolu.
État di jóg di def face ak ñoo xam ne nee nañu ca confinement ba la nu guux la nu guux.
Après?
Nee nañ ca état d'urgence ba nanu guux lu nu guux.
Waaw. Après?
Waaye état defu leen lu jar ñuy toj ay bureau, di yàq ay ba péage, di yàq loo xam ne ba léegi mënatuñ koo defar.
Waaw.
Lan moo tax tey nga jóg ne état?
Mais ñooñu demal wax ko ak ñooñu.
Ah mais déet, léegi li nga wax mi ngi ci yoonam.
Non, ñooñu demal wax ko ak ñooñu.
Lan moo tax nga naan état na jóg?
Man li may parce que yi may wax c'est le ma ne
Te état dama dem ba am ay gendarme yuy taxaw, ay xale taxaw ci rond point bi di agressé gendarme bi, wax ñu taxaw saaga ko.
léegi après.
Waaw.
Après?
Waaw, loolu.
Loolu fotukal la.
Loolu fatukan la.
Gendarme bu fekkee dañ dem ba dëkk ba xale yi ragalatuñu policier, ragalatuñu gendarme, fotukal la.
Bo de waaw. Ba loolu lan la?
Loolu y a problème.
Ban problème?
Waaw, moom laa lay laaj, y a problème.
Ban problème? Doon leen a war a ñeme ndaxte soulever nañu en masse, jóg daal di dal ci seen kaw.
Ma lu non. Mais après père, bu ñu demee dëkk ba xale ñeme wala toute personne bu nekk nga ñeme téye tenue, bu ñu xamoon téye tenue policier nii c'est quoi, ban délit la?
Waaw. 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 Waaw.
Je crois que kooku y a problème, war nañ ko régler.
Ba lan mooy problème bi?
Problème bi nag mooy que des sanctions dal. Sanctions yi may wax, man je parle de l'indiscipline bi nga xam ne moo am si tali bi.
Yow waa indiscipline la.
Waaw, da indiscipline la, d'accord na.
Loolu indiscipline la. Ah,
Man je parle de l'indiscipline bi nga xam ne moo am si tali bi. Sénégal boo dawalee si tali bi xam ne ñun on est indiscipliné.
da nga naan bi am ci dëkk bi.
Indiscipline bi du si borom car rapide rek de.
Waaw, ay général Fall.
Même les personnels, hein.
Les personnels ñun ñii.
Moi, j'ai parlé des transports en commun dans sa plus grande généralité.
Non, transport en commun nag mu di moom laa la wax, mu di ñëpp. Transport en commun yi mu di ñëpp. Man dama ne man su ma nekkoon, man je suis le ministre de l'intérieur, ma jël un policier en fonction teg ko Liberté 6, ma civil taxaw fële, ma gis ko mu bàyyi yenn car rapide, su ma ñëwee dama koy sanctionner. Parce que moom dañ ko fa teg pour mu veiller sañu bakken, veiller ñi nga xam ne moo tax policiers yi di arrêté oto yi di laaj yow ban kayit nga am. Bu fekkee amoo assurance mu sanctionné la. Parce que waroo daw sans assurance. Kooku ça fait partie, xaw ma indiscipline laa koy wooyee, xaw ma lan laa koy wooyee. Mais li ma bëgg a wax, Sénégal parti boo laal dañ fa indiscipliné ñun. Te loolu il faut ay sanctions di dal Safia pour mu jóge fi, parce que société bi pourri na ba pare. Te man gëw ma ne tant que sanction amul mun na nañu defaraat Sénégal. Sénégal moom mooy lii daal. Sénégal nañu oser la dire la vérité, on est indiscipliné. Indiscipline boobu nag je suis d'accord si benn côté. Nga toog ne man en tant que citoyen lan laa mun a defal sama dëkk. Mooy su may dawal dinaa respecter code de la route. Mooy sama kër su ma génnee dinaa respecter ñi nga xam ne laay fekk si biti si mbirum mbas bi. Parce que man Benoît Diop, mbas bi man su ma solee masque yor sama gel, ñu ne ma milieu boo dem sol ko.
Ouais.
Pros ñëw respecté wu ko. Mais pros boobu moom lorul boppam de, mi ngi may lor. Man mi nga xam ne maa ngi moytu, pros mi ngi may lor. Et c'est ça qui est au Sénégal. Mënuma toog dégg ñuy ne que mbas bi non, c'est des trucs amul maladie ñuy wax. Non, télé yi mënuñu dem hôpitaux di filmer maladie pour loolu amoo droit, personne n'a le droit. Personne n'a le droit, c'est interdit. Nit ki yaa war a am sa conscience ak yar ak xalaat, xool ndax lii am na wala amul, ma éviter ko. Bu ñu ne sol leen masque, nga gis ñoo xam ne dañuy jël masque yi teg ko fii. Bi ñu ne sol leen masque, boo leen sol bu leen policiers yi jàppee ñu amaan la 3000, ñëpp sol masque. Loolu kon ça veut dire indiscipline bi si côté boobu am na ñoo xam ne ñoo ko tey. Moo tax ma ne il faut des sanctions sévères. Sanctions sévères yi mooy lan? Koo si jàpp il faut pas négliger. Nañ ko dóor sanction boo xam ne balaa muy lor keneen moom na lor boppam. Safia, bu ñu ñëwee si beneen côté bi, da ngay dem sax ba des fois da ngay ne ñun ban pays la ñu nekk. Pays bu ñu nekk mooy bu fekkee am na fête comme tabaski bi nii, am na ku ko répété, yow ñu attribuer la foo xam ne da nga fay jaay. Tabaski passé na mardi, nga lem say dëbës, lem say xar, xaw ma ndax da ngeen signé contrat boo xam ne yéen a ko war a nettoyer. Et j'en compte pendant xaw ma depuis keroog ñaata place yoo xam ne les gens ont déserté, bàyyi fa saleté goo xam ne kenn xamatul ni muy dem. Xaw ma ndax maire yi Ñoo war a dem nettoyer ko. Xaw ma ndax ñu ko joxoon. Et je salue l'exemple des Japonais pour wane indiscipline ak discipline. Discipline naka la baaxee ci réew.
Organisation la.
Organisation. Japonais yi dañ dem, je crois, benn jeu, xaw ma jeu fan lañ demoon. Waa FIFA bi ñu ñëwee ci vestiaire japonais yi, dañu tiit. Bi ñu leen éliminé, bi ñu dem, dañu nettoyer foofu, defar ko ba FIFA dañu tiit na ñii kan moo leen sant lii. Et ils sont partout comme ça dans le monde. Ñun, pourquoi?
Parce que c'est une habitude chez eux.
Voilà, parce que dañ leen ko yaree. Après Tabaski ma liir Caaroy, Malika, xaw ma yan géej, dégg naa c'est pourri ak butit yeeg affaire yi. Fa la ko Sénégalais yi dem sànni ji. Fa la ko Sénégalais yi dem sànni ji. Ñun ban dëkk lañ nekk? Plage nga xam ne géej du tee dara, daf koy refoulé. Dégg naa boo demee au bord des rivages, fees na del xasaw.
Papa, noonu la.
Mais ñun ban dëkk lañ nekk? Mais loolu bu fekkee am na, c'est dans les journaux, allez-y dans les journaux ngeen gis ko. Ñoom ñoo dem def ay reportage, Sénégalais yi ñoo dem si géej gi di fay sànni seen i ay butit ak seen i ay der.
Boobu patisu nga foofu de.
Mais loolu Géej nga xam ne lu si dugg génn.
Patisu nga de.
Caaroy géej.
Mais Safia, je te dis, on n'est pas prêt pour progresser dans ce pays tant que ñun aidé wuñu ñi nga xam ne ñooy jiite.
Réussi, pourquoi pas nous?
Franchement, parce que indiscipline bi fi am, gaw ma mu jeex d'ici beneen siècle sax.
D'accord, merci beaucoup Ben. Ñu dem ci Prosper Dieye, ñu ñëw ci yow laataa may dem ci Bodja.
Ñu ngi ci yoon.
Aïcha Dieye.
Waaw.
Diallo.
Boubacar Dieba su ñëwee rek lépp na sotti. Boubacar Dieba.
Quelque part nag am na foo xam ne sa waay man comprendre ma la benn. Parce que indiscipline familiale mooy def indiscipline sociétale.
Ça veut dire?
Indiscipline du fa la ñu ci kër yi la commencé.
Waaw.
Loolu la ñuy wax.
Si kër yi ba pare.
Ah.
Wax naa si kër yi ba dem.
Voilà, mais non, moom mooy kër yooyu nga xam ne pratiquement ku bëgg a def discipline, ñu ne la tu es un dictateur, sa waroo yuux, waroo yuux sa njaboot, waroo def nii, waroo def naa nii nga war a defee. Xale yi boo leen yuuxoo dañuy stressé, dañuy tiit. Mais mooy société boobu.
Ñooñu ñooy génn di yàq.
Mais déggoo, indiscipline familiale.
Nañu déglu raisonnement.
Indiscipline sociétale.
Après.
Te dinaa la ko démontrer. Li ma wax sànq, li tax d'accord ma ak yow mooy, mais benn ku nekk am na droit yor téléphone am, yow ma nga woo ma, ma yëkkati ne allo, jàmm nga am, jàmm rek. Mais quand tu me dis que ki yor téléphone am, ñu gis la nga yor téléphone bu cher, da nga xaru, non.
Si, ah, y a des endroits proches, tu ne peux pas yor sa téléphone bu cher nii di dox nii.
Téléphone fu ñu lay fu nekk lañ lay wooyee.
Waaw, mais moom laa- Si le débat nañu bàyyi ay policiers.
Le débat, c'est pas ça. Le débat mooy Mooy comme ni nga wax yow. C'est une question d'organisation.
Waaw.
Et j'en veux pour preuve, madame Diallo nga koy wax léegi, feebar bi nga xam ne moo lëmbee àdduna, Chine la njëkkee. Quelquefois même je dis que la dictature a ses côtés fastes. Am na côté boo xam ne dafay xaw a faste. Parce que foofu pratiquement sax rarement nga fay dégg cas par rapport ak nga xam ne fa la soqe ko.
Mi ngi fa.
Waaw, non, waxuma déggoo, dégg xaa déggoo li ma wax.
Non, am pagaille.
moo nekk Moo yeggoon, moo nekkoon épicentre feebar bi.
Parfaitement.
Tey jii Europe a gën a jaaxle, nañu waxante dëgg aussi, malgré seen ay vaccination ak lépp. Ñun pays africains yi moom, man waxaale wu ma, man waxaale ma leen, parce que wax naa la ko fii, man maa gëmul Afrique man, ndax déjà ñun xelum defar vaccin sax amuñu ko ñun, ba pare bëgg ci boole nag indiscipliné. Attention, parce que boo seetloo bi OMVS njëkkee wax ne Afrique boo defu ndànk dina fa jéggi dayo, ñëpp dañuy wax naa non, dañ ñu bañ quoi, ñii dañ ñu bañ, c'est des racistes, c'est des ŋàpp des Sambata Ndiaye. Boo xoolee fii ñu jëm, tendance yuy jëm nii, ñu ngi leen di bëgg a jox dëgg de, ndax lii Yàllaa xam kay fa lañ jëm ak moom, ndax variant bu ñëw gën a grave te ñun amuñu.